A baax. Xam naa bala maa ñëw sëñ Omar Diop sur le plan économique, peut-être bëgg naa am gis-gisu ça justement sur la grande mobilisation de Ousmane Sonko. Ça, il faudrait être Sonko pour faire cette grande mobilisation quand même.
Waaw, xam nga, sànq rek ñu ngi koy wax, maanaam mbir noo loo bëggul ku la ko def, bul ko def sa morom, waaye noo bëgg ñu def la ko, def ko say morom. Maanaam nit ki boo waree leader, bu ñuy wax leader nag dafa wuute ak chef. Un chef du def li chef de parti, du def li Ousmane Sonko def. Muy dem ba xam ne projet la, dem ba mbir mi mën laa gàllankoor, nga yen ko keneen. Bi nga ko joxoñee, nit ñi topp ci, ndax préparé nga ci say nit. Loolu su ñuy wax leader, leader mooy koo xam ne dafay gindee, dafay ñaaxe, dafay yare. Soxlawul mu lay xupp wala mu lay nangam ak nangam ak nangam, mais daf lay yaru, day yaru ba boo ko gisee yaru, dafay organiser wu boo ko gisee yow ci sa bopp nga tàmbalee organiser wu. Pastef da ngay gis ne parti la bopp juddu na 2014, mais laata 2014 nañu tàmbalee les années 2000, inspecteur des impôts boo xam ne gis na ne fii daf fi war a liggéey, fexe moyens yi war a tax mu liggéey yëpp mu am ko. Mooy boo bala ngay laaj nit ki résultat, da nga koy jox moyens yu mu taxawee. Bu mu ko amul, taxaw na laaj ko. Mooy xam na ne faaw ñu amal syndicat. Syndicat boobu li mu ci ànd ak i mbooloo, parce que leader foofu lay tàmbalee. Ah, la ca des nag xaw ma ko, xaw ma nu mu nekkee woon université Sànnaar. Am na ci loo xam ne xam naa ko ci, mais am na ci lu ma xamul. Xaw ma ci bi muy nekk collège nu mu nekkee wala nangam nangam, mais fi ñu ko tàmbalee di xam, muy def ci kii, muy ci impôt, wan nañu fa ne kii leader lay nekk. Mooy mu jóg jëm ci syndicat, mais convaincre ci ay moromam, parce que su leen ci convaincre woon, du am ñu ko topp ba mu mën a nekk ñu am doole ba nga xam ne ànd ak li ministre booba doon bañ yëpp, bëggul woon mu nekk ko, régime bi fi nekkoon bëggul woon mu nekk. Mais finalement président bi ñu amoon, un démocratique clé, mu ne pourquoi pas moom Wade ne même sax yenn dëkk yi seen police sax day am syndicat, waxantuma la ak ay agent impôt amal ko fa. Foofu nag jëfin gum fa jëfee, nga xam ne bi mu demee ba def ñaari mandat, am na fulay laaj li mu laaj, waaye njim jiite woon it am nañ fulay ne ko ah, comme ku mel ni président Bassirou, dégg nga, da ngay fii gisaat seen wax bu ñu dëppoowut ci nangam ak nangam, kooku daal ne ko ah, yow da ngay daal di dem. Loolu mooy tàggat na nit ñi bañ kii. Loolu yóbbu leen ba bi impôt bi continuer, inspecteur des impôts yi ñu doon syndicat bi continuer, moom it nekkatul président bi, mais nit ñi doxalinam li mu teg ñu ngi ciy jaar. Moo tax bi mu demee ba gis ne wala ay nit ay nawleem ci mopp gis na dañu war a teg parti politique, du moom de. Ñooñu biñ ñëwee convaincre ko, bariwuñu, biñ ñëwee convaincre ko ñoom, da ngay gis ne ànd na ci. Am ñoo xam ne moo leen jëli, ñim jëli Bassirou bokk ci ak Birame Souleye. Fii nag damay nekk ci histoire, moo tax may wax Bassirou, la ma gars yi comprendre rek, parce que li may wax nii mitinu Kër Massar bi moo koy dëggal. Diw ak man, diw moo ma jëli si, moo ma convaincre, waaye diw ak diw mu tudd Bassirou, tudd Birame Souleye, man maa leen jëli, maanaam moo leen convaincre. Mooy bi ñuy mat 8, bi ñu demee ba jegee 20 wala ñu teg ko tuuti, ñuy laaj ku war a jiite. Biñ ko joxañee dafa gàntal. Bi mu gàntalee, ñu ne ko yow la ñuy jiital. Mu xool ba man ko ñëw na leen waaw. Depuis booba nag la ñu gis ne Pastef dugg nañ ci làng gi, muy 2014 ba li xew ak 2017, ñu dem am prix for rest. Foofu it da ngay gis ne Yàlla mi ngi koy tàggat foofu, parce que man bi ma gisee ñu gañe, amul sax lu mat député, maanaam plus fort reste la demee foofu. Comme nit ñëpp caalit na bay wax naan sénégalais yi ëllëg nangam ak nangam, man boobu maa ngi woon ci benn, ma ne ah, kii de sénégalais yi convaincre rek nga man, Yàlla moom moo yor résultat. Mooy nit ki effort la am bu muy joxe résultat yi nag, njuree fii suñ borom moom moo ko yore. Waaye biñ ci ñëwaatee nga gis nit ñi commencé adhérer. Man mii di wax ak yow, 2018 laa njëkk taxaw ne ko yow laay parrainel, mais du ma leen voteel. Ba ni loolu amee, 2019 ñëw, Yàlla dogal mu am troisième. Mais à partir de 2019 ñi mu ko seqaloon xam nañ ne kii du ci moom, ndax loola ci bi muy nekk impôt, réew mi tax na mu dénoncé ay mbir. Loolu mu dénoncé tax ñu rajee ko. Lu tax? Réew mi tax. Mais réew mi nga koy defal, ñoom buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul, ñi ngi gis li ngay def. Parce que kan la réew mi jaral ñu xañ ko liggéey, Maanaam li rey buum dee ca. Loolu nag bi mu ci amee moo tax bi mu ñëwee 2019 ñu jox ko troisième place. Ñooñu kañ jox deuxième place, ña ko ko jox ba mujj xeeb ko, buñ doxalee tuuti dañoo mujj ñëw renforcer ko. Dajen tag nag boobu lañ commencé nag teg li ñuy wax. Waaye kaawu Mamour Diallo biñ ko rajee ba pare, mu teg cabinet fii ci Maris, am njaboot goo xam ne dañ leen a yàgg linge ci seen suuf, ñu jaaxle, ñu recommandé leen ku mel ni Ousmane. Mu ñëw wax ak ñoom. Bi mu leen déggee ba noppi ne leen: yéen, waxuma leen seen intérêt rek yéen, mais lii alalu askan wi la ñu salfaañe, parce que yéen bu ñu leen jëlee it, yéen 3 milliards lañ leen jox, mais 3 milliards lañ jël, lu matul 3 milliards, bëgg ñu ko jaay ñun waa Sénégal 94 milliards. Jóg di ci xeex ba kooku am ci lu ko naqari, muy Mamour Diallo, muy dossier 94 milliards. Loolu moo waral conspiration bi ba mujj nekk complot bu Macky Sall lal nag dugg ci biir mbir mi. Waaye askan wi nag di gis, parce que gis nañ fi mu jaar ak nit ñi. Maanaam ciy coono ci ngay mën a nekkee nit ku remarquable, wala ci bi la Yàlla tegee coono. Coono yooyu, épreuve boobu nag bi mu koy traversé, comme traversé na ko ci ñu raje ko, teewul muy waaja. Lu nit bëggoon a am mënoon na koo am, waaye bi ñëwee tegaat ko coono ci affaire 94 milliards yi, sénégalais yi nag ne ah, ku ñu nekkal nag ñu war laa nekkal, jóg ne bii dootu fi amee. Loolu mu gën a drainer plus de monde, maanaam gën a dajale mbooloo moo xam ne dañuy ñëw di dajaloo ci moom, xam ne un leader est né. Waxuma rek sax ci Sénégal, mais ci Afrique. Loolu mooy li nga xamee ne moom moo fi am biñ ko bëggee jaay doole ba nga xam ne mbir mi, mais loolu yëpp daf koy gën a renforcer ba bi nga xamee ne ñëw nañu ci élection ak xel xarañte gi mu ci boole, mu dem ba xam ne dañ koy gàllankoor, mu joxoñ président Bassirou. Loolu nag mooy def mbooloo mi nga xam ne dañuy ñëw ne ko yow la, maanaam yaa ñuy moom, dafa gën a wér fuuf, maa leen di moom. Kon bu drainer le monde Italie, man du mbetteel, parce que Italie ñoo njëkk a adhéré diaspora bi. Boo xoolee Italie, ñan ñoo njëkk a génne 300 millions ci li ñu kii woon mooy 300 millions yi ñu laajoon. Ñoom ñoo ci raw, muy diaspora bi. Kon tey bu ñu ko fa delloo li mu drainé fi mu toll nii, moom dama jàpp ne Ousmane drainé ti mbooloo waruta doon lu bett kenn. Liy bett kay mooy leen, parce que preuve yi daf ko wane. Loolu nag nit ku waajal boppam la. Boo xoolee daal ci li nga xamee ne tey mooy forme bi, li lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. La ko yëngal mooy waaju am jom, am ngor. Day fekk si nag li Omar wax, du ñu gën a gore. Waroo xool lu ma ciy am, parce que man bu ma nangoo Ousmane Sonko gën ma rek, mooy ma jàpp ne Ousmane xamoon na ne day ñàkk place, te teewul mu def jom ak fit ak ngor. Léegi nag loolu la ko sénégalais yi delloo. Am na ay benn benn yoo xam ne ñu ngi xool lu ñu am wala nangam nangam, mais ñooñu au fur et à mesure ñuy dem, ñoom danañ gën a xam, parce que nit ñi bañuñ seen bopp ba pare. Peuple sénégalais surtout, da nga fay gis peuple sénégalais baax gi mu baax, parce que li ëpp ci peuple sénégalais ñoom ñoo ko topp. Man damay faral di wax naan Ousmane inde bee ko suus. Le mot inde bee ko suus mooy bu ñuy mooñee cere ba tey ko, bu ñu xambee, bu xambin wa jaaree yoon day suusandoo. Su fekkee ne jaaru yoon nag, lii day ñor, lii du ñor. Moo tax ma ne foofu li topp Ousmane bu toppoon Seex Anta, mbir mi nëga ni Sénégal Singapour lañ koy laam-laamee wala keneen ak keneen. Li topp Ousmane bu toppoon Abdoulaye Wade, teeloon ko topp laay wax ci at yooyu, nëga ni Sénégal jóge na fii. Mais fi mu ko toppee, kon boo ci gërëmee Ousmane, da nga gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal, commençant par ses collaborateurs, parce que li ñu teg ñoom, kenn ku jaayoon Ousmane mu jural lay milliards. Mooy Ousmane lëm na te li xew barki démb ci état bi bi ñuy def remaniement bi siitu toqut seen. Waaye da ngay tàmbalee loolu fan la jógee, mooy ci biir parti bi. Moo tax bu gars yi di wax parti état di ko ŋàññi, xamuñ li xew. Ousmane bi mu jëlee juróom-ñetti nit, moom mu bokk ci Birame Souleye, El Malick, Guy Marius Sagna, Abbas Fall, loolu ñeent la. Ousmane, Bassirou muy juróom-benn, nga tegaat ci ñaar ñu bokkul ci parti, muy Habib Sy ak Kële, mais dara siitut. Kenn ku ci nekk bu mënoon naa génn jaay Ousmane. Secret boobu ñu denc nag, loolu mooy secret Ousmane, maanaam lu dagg morom jalay fekki tegle bu rafetee dafa fekk ba jiitu jub bi jiitoo jub muy Ousmane. Kon li Omar wax rek, bu nu Ousmane gën a gore.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Ñu doon jàngal rek un peu cette mobilisation gigantesque bu Ousmane Sonko wéy di confirmer, parce que ça wax na ko du guléet, parce que on a eu quand même l'occasion dem ci ay ndaje yoo xam ne woote na ko ak foo xam ne sax woote wul ndaje, mais gis nga l'affection ak teewaay bi nga xam ne Sénégal yi am na ko. Peut-être un commentaire sur la mobilisation avant ñuy dugg certainement ci ponk yi nga xam ne nag àdduna ko.
Waaw, mobilisation bi am na solo ni ko saa waxee. Mais nekkul nekk li olof yi naan dafa ni lay ni cëpp daal. Moo tax sax moom en bon communicant mu defal la historique bi. Daf la bëgg a wax ni la Sénégalais yi du ñu topp, maa ngi jéggalu ci terme bi, du ñu topp yambar. Sénégalais yi jàmbaar la ñu topp. Dañoo am peuple bu am histoire. Chaque jour dama koy fàttali. Réew mi la ay jigéen dajaloo ci case taal seen bopp ngir bañ nooteel. Maanaam réewu jàmbaar la. Réew mii la Cheikh Ahmadou Bamba ni damay jihaad ak tubaab bi, waaye ci xam-xam ak ci ragal Yàlla, ba taxawal li mu taxaw. Réew mii la Cheikh Maam El Hadji Malick dëkkandoog tubaab bi di def ak moom ci diplomatie ba taxawal li mu taxaw ci kanam tubaab bi. Zaawiye yi fu tubaab bi samp kii mu tam samp zaawiye, bal tàkkul sagar xeeñul. Yaa ngi may dégg? Réew mi la Maba Jaxu Ba dëkk. Réew mi la Omar Foutiyou Tall dëkk. Ñooñu ñooy maamu waa réew mi. Ñun jàmbaar la ñuy célébrer. Yaa ngi may dégg? Ñun jàmbaar la ñuy topp. Réew mi dama doon wax ni ku dul jàmbaar, ku amul courage, mënoo koo jiite. Loolu nag la Sénégalais yi gis ci Ousmane Sonko ak surtout ci constance am ci discours am, constance am ci melokaanam, constance am ci ay jëfam ak ay waxam. Bi mu nekkee opposition, melokaan bii la amoon. Bi mu nekkee pouvoir, même melokaan la am. Loolu moo gën a charmer Sénégalais yi, mooy pouvoir bi changé wu ko. Le contraire lañ doon gis. Li waa ji doon wax naan monter c'est pas difficile, mais ce qui est difficile, c'est de monter et de rester soi-même. Waaye nag moom damaa ragal ni sax pouvoir bi dafa yokk ci moom ragal Yàlla. Boo ko seetloo di maa ngi koy seetlu ci image mu toog, ma gis ci moom sérénité bu doy waar. Am na ku mu doon bu duggee rek day yëkkati loxoom tëb di dal, mais moom tekk la def.
Maanaam lu mu doon sikkar noonu, am na benn moment muy mel ni luy sikkar.
Ah bon, li muy sikkar bu nu ma koo xam, mais dama yëg ni.
Parce que man dama koy faral di gis ci yow lu mel noonu.
Wa daal xam naa ni mu ngi ànd ak sérénité te c'est important. Pour gis nga njiit bu ci domaine, ci moment yu demee ni mu ànd ak sérénité tey, mooy mu ngi mesurer le poids de la responsabilité.
C'est leadership ça.
Leadership mooy li mu doon wax, du chef, leader la. Mooy li muy njëkk su doon maay moom, man su fekkoon sama bopp laay xalaat. Li ma ci moment boobu li ma njëkk xalaat mooy man am naa problème bu rëy, ndax yaakaar yi yépp daje ci man. Nan laay def ba mu bañ a tas? Man maa ngi njort ni, njort laa wax, ni loolu mooy nekk ci boppam. Parce que nit la koo xamante ni il a le sens de la responsabilité. Wax na ko sax, du ma leen mës a wor. Te loolu da koy wax di ko répéter. Yaa may dégg? Bi mu dikkee tamit ci contrat social bi. Xam naa dañ dugg après. Loolu kii na ko, mais mobilisation bi li ñu bëgg a wax rek mooy li ko waral mooy Sénégalais yi, ki ñuy topp mooy un leader. Un leader nag day wane yoon ci melokaanam, day wane yoon ci ay jëfinam. Moom la saa war mi rappelé sànq. Looloo tax fu mu wootee nit ñi ñëw. Fu mu wootee sax ñi leen ñëw leen indi leen xaalis, nit ñi ñëw di joxe xaalis mel ni kuy joxe àddiya. Ci moom lañ gisee mu organiser meeting Dakar Arena fii Sénégal. Nit ñi di joxe xaalis 1000 francs pour dugg. Yaa ngi may dégg? Ci moom lañ gisee ay militants financer sa campagne électorale, te moom moo nekk au pouvoir. Ci moom lañ gisee mu dem Milan dajale nit ñi ci stade. C'est la première fois ma de l'histoire ma gis ko du Sénégal, ma gis ko. Donc yii yëpp dafay wane ni Sénégal sas nan la Ousmane Sonko. Waaye yow it ni ma la xamee, man ni ma ko xamee moom ak personnage, maanaam personnage bi boo ko doon profilé, xam naa ni dootul nelaw tey. Dem dañ koo sas lépp lu mu doon def benn dina ko yokk junni pour fexe ba Sénégal génn ci fii mu nekk, dem ci état yi développé.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Ñu doon jàngal rek un peu lu soxal ci wàllum mobilisation, parce que du ñu wax gulet comme ni ma ko waxee, il faut être Sonko pour faire ça. Loolu moom je pense que ñëpp war nañ ko mën a nangu, même l'opposition aussi.
Dafa am ñoo xam ne dañu ne la fa daje. Bon, parce que dama gis démb, parce que dama jàpp ne loolu dana ci am xorom tuuti, parce que man damay bëgg a laaj, parce que Omar génne na. Dafa am ñu ne diaspora bi, ki ma ciy njëkk a déglu.
Jot ñuy génn xam nañu bitim réew que tey mobilisation bi ñu gis, ñun ñëpp ñu gis ko, ñi ci jógee Allemagne, ñi ci jógee France, ñi ci jógee Belgique, ñi ci jógee ba Afrique du Sud, ñu ne tey jamono gisuma ban immigré moo am jot bàyyi liggéeyam, joxuñu ko, dénkuñu ko, fatuñu ko, mu ñëw toog di def loolu. Donc ñun yëpp sans nëbbu, ñun yëpp xam nañu ne wóor nañu te gëm nañu ne li ñu gis tey lu ñu xam ne dañ lu ñu préparé la, lu ñu financé la, lu ñu taxawal la.
Man bëggoon naa xam, comme man mosuma génn Sénégal, yow xaj na yow génn nga Sénégal ndax dem nga Gambie. Man Gambie 15 mètres rek laa ko mos a dugg. Léegi man comme tukkikat bi, ni waa ji décrire diaspora, ndax ñooñu yomb nañoo jënd ak boo leen doon jënd, boo leen di jënd, bëggoon naa cee xam.
Kii dëgg wax na, maanaam wolof nee na ku wax feeñ. Nee na mënumaa comprendre koo xamante ni joxuñu la maanaam ndombay tànk, joxuñu la dara, maanaam motivé wuñu la ngay def déplacement bi. Ça veut dire que kii, le don de soi pour la patrie, moom da koy dégg rek, xamul lu muy tekki. Diaspora saa su ne ñoom ñooy wane ni ñun lii ñu gis ci dëkku jàmbur yi, moo xam États-Unis, moo xam France, moo xam Italie, dañ ko yéene suñu dëkk. Yaa ngi may dégg? Ñoom boo seetloo ñooy ëpp li ñuy joxe xaalis maanaam ci li Sonko di woote, te pourtant ñoom kenn joxu leen ay ndomboy tànk. Li leen itteel rek mooy lépp lu am Europe mu am Sénégal, parce que ñoom dañoo dem ñafe ji pour fexe seen dundu famille yi nekk fii soppeeku. Te bu ñu demee, man mii li mu la wax, man su ma demee foofu, li may njëkk a gis mooy pourquoi fii am tramway te pourtant Dakar mën na ko am, li tax amu ko? Pourquoi fii nit ñi bu ñu jëlee train dañuy jógee ak 400 kilomètres di liggéeyi, di wàcc, di ñibbi? Pourquoi Sénégal mënu ko am? Yaa ngi may dégg? Donc ñoom boobu réflexe la ñuy am. Donc ñu génne seen xaalis def ko ci loo xamante ni dina mën a jëmmal loolu, du dara ci ñoom. Ñu génne seen xaalis déplacé wu pour feesal stade te kenn fayulu leen, du dara ci ñoom. Ñoom ñooy financé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nan la mën a jëlee xaalis di leen jox xaalis pour ñu ñëw? Loolu dafa yanawul maanaa.
Dafa am ñu jàpp ne moyen état La ñu mobiliser.
Non, état du def, ñu duñ def loolu. Maanaam fii Sénégal, bi ñuy woote Dakar Arena, bi ñuy def seen campagne, dañoo mobiliser les moyens des militants pour def campagne électorale pour la première fois. Ousmane Sonko mooy koo xamante ni buy dem ci réunion politique boo xamante ni parti moo ko woote, oto boppam lay demee, oto parti bi lay demee. Avec ses propres gardes du corps, te fait les moyens de l'État. Maanaam dafa def dispatching entre les moyens de l'État ak les moyens du parti. Fàttali naa ko ba tàyyi, Omar Ibnul Abdul Aziz, bi mu toogee di réunion ak collaborateur am, ñu taal sondeel bi di wax ci mbiru état bi, pare ci jékki-jékki waa ji bëgg a wax loo xamante ni c'est personnel. Mun ko may ma tuuti, daal di fay sondeel bi. Mu ne ko: "Li tax ngay def li amirul mu'minin?" Man ko, mu ni ko: "Sànq bi ñu doon wax ci mbiru état bi, maanaam yelloon na ci ñun ñu taal sondeel bi nga xamante ni ñu ngi ko jëndee ci baytil maal, mooy trésor public. Mais comme suñu mbiru bopp la ñuy wax, maanaam amatuñu droit benn yoon utiliser les moyens de l'État pour wax suñu mbir personnel." Loolu moom da koy jëmmal chaque jour. Kooku du jël moyen état bi di ko financer ay nit pour ñu ñëw ay meeting. Loolu du ko mës a def.
Man dama gis même ci waxtaanam, mooy biñ tàmbalee coow li di bari, sa deex mënu leen a dalal. Ousmane jóg jël kàddu foofu, def na fi waxtaan wi nii lañ bëgg mu demee, wax ne ministre yi danañ wax lii, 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 lii. Suñ noppee nag ci loolu, ñu mën a dem ci suñu xumbaay. Maanaam gis naa ne état lañ doon liggéeyal ci foofu dem, parce que plan de redressement bi lañ doon lawal ci fi demee. Mais bi ñu demee bay yegg si beneen bi, muy bi ñu tàmbalee déglu ministre des finances ak ki teewal diaspora ak yooyu, après ci la ñëw jël mbir mi lijjanti. Mais bi mu lijjantee ba pare, man damaa gis ne politique na. Mais malgré loolu, parce que Bamba, man ci réaction wu, xam nga dafa am benn waay boo xam ne keroog dafa am lu mu wax, te depuis mu ko wax léegi dama ci tàmbali di bàyyi xel. Mooy bi ñu tabbee Yacine Fall, mu ñu koy wax Serigne Ababacar Kébé, daf ne: "Tu veux savoir si le volume est bon, regarde juste la réaction des Koulouna." Loolu moo ci ñemee yegg. Léegi man réaction wu ñi noon yi, parce que même man 13 personnes yi dem di contre, man dama ci tenir compte, même dama leen a seetaan ñoom Mati Fall ak yooyu, mais seen wax day am solo. Ginnaaw bu ma dégloo kii, damaa déglu Doudou Coulibaly.
Suñ la wanee la xew Italie ba pare, nga taxaw naan diaspora bi wan nañ ginnaaw Ousmane Sonko, xam nga day xaw a bizarre, xam nga day xaw a bizarre.
Day bizarre bu baax.
Mais kii perte na diaspora bi, kii perte na diaspora bi, kii perte na diaspora bi.
Léegi comment la nit mën ne suñ la wanee ba pare nga taxaw di weddilee, day bizarre. Man cee teg kii perte na. Man bëgg naa cee déglu journaliste bi, parce que man du ma profane laa ci.
Amul objectivité li ñuy def.
Parce que journaliste nga comme moom. Tey non, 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 déedéet.
Non, ça, non, non, ah non, non, je suis pas là pour répondre. Alors su ma toogee pour chroniqueur bi ma laajee.
Baal ma répondre à sa place.
Voilà, très bien, moo gën.
Ñoom li ñuy def amul objectivité en réalité.
Waaw, man moom
Fi mu toll nii ñoom dañoo toll, waxoon naa ko, dañoo toll ak Ousmane Sonko bu doon dox ci ndox sax mu ni ñu ni ko yaa ngi may pëndal. Te loolu c'est dangereux bu fa nit àggee. Mooy haine moo lay mooy gouverner say wax ak say jëf. Xol ngay waxee jëf, utiliser to sax sa xel. Donc ñi ba da nga ba pare da ngaa fàtte ni ñi ngay waxal ñoom dañoo am xel.
Di mën a raisonner comme toi. Li ñu gis, lu ñu fàng daal, kenn du ko jeex. Gis nañ mobilisation bu exceptionnelle. Képp kuy patriote sénégalais donc ko war a rafetlu. Au delà sax de la mobilisation, maanaam day fépp fu mu dem moom Ousmane Sonko, day tax waa dëkk ba gën a fonk. Merci, gën a dañuy gën a fonk sénégalais yi sax. Bi mu demee Turquie, waa Turquie dañoo gën a wekk sénégalais yi. Bu demee Italie, waa Italie dañuy gën a wekk sénégalais yi. Bu demee Dubaï, waa Dubaï dañuy gën a wekk sénégalais yi. Loolu dinañ ci dugg bu ñu accès ci affaire yi, ci tukki ak
Ba pare tribune la, parce que yenn comme ci football dañuy jaay, day jaay dëkk bi.
Ça on continue parce que
Lamb ji, sport, musique day jaay dëkk bi. Man dafa maa ngi li Cheikh Sadibou wax sànq, man dama ko xaw a dëgg, parce que maa ngi doon laaj ay nit, parce que li Cheikh Sadibou mu ne il trouve que le maire de Milan veut traduire une demande pour perpétuer cet événement.